Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Lépp lu nar a naqari waa Pastef ak Ousmane Sonko ci coalition boobu lay jógee. Démb déglu naa Abdourahmane Diouf mu ne maa ngi tàllal loxo Ousmane Sonko ak son parti politique muy Pastef. Léegi man parfois damay am xel ñaar que ne est-ce que dama nekk ci ay élection wala dañuy waajal campagne présidentielle wala ci lan la Abdourahmane Diouf di tàllalee loxo ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Koo xamante ni nii moom mooy patron, maanaam moom mooy le chef du gouvernement. Abdourahmane Diouf tey patron ci gouvernement bi, il s'appelle Ousmane Sonko parce que moom mooy le premier ministre nekk chef du gouvernement. Pour man nag mën nañ ko jàngat ci ay angle yu bëri. Soit da ngay tàllal loxo ci lan ci ñu ànd ak président Diomaye liggéey. Kon mooy xanaa Ousmane Sonko bi nga xam ne moom moo teg Diomaye fa mu nekk dafa nekk ci leneen lu dul jàppale Diomaye. Te loolu yaakaar naa bu ngeen xoolee image yi génn ak ni liggéey bi di doxee, xam ngeen ne Ousmane Sonko ak Diomaye ñi ngi ànd, ñi ngi ci liggéey bi, lépp mi ngi jaar yoon. Kon loolu d'abord waxu jaxase la boo xamante ni nii Abdourahmane Diouf mi ngi koy jéem a wax ak ñi nga xamante ni nii mën nañu dégg wax bi. Wala soit actuellement problème bi nga xam ne moom la ñuy jéem a théorie diggante Diomaye ak Sonko, problème bi dafa xóot ba nga xamante ni nii donc Ousmane jàppatul si lu bëri, Abdourahmane Diouf di ko woo pour delloo si ko. Moom mooy deuxième jàngat bi nga xam ne mën nañ ko see def. Am na tamit ñoo xam ne dañ fa yëkkati ay discours naan Diomaye Diomaye, te liñ si jublu du question ko pour yëkkati Diomaye, mais liñ si jublu mooy maanaam wan Diomaye na ko ñi ngi sa ginnaaw, élection bu amoon suba suba ñu jàppale la, donc pour jéem a pousse Ousmane Sonko. Nga gis kalaatu Mimi Touré gi pour ñu tudd turu Ousmane Sonko sax, donc dañuy am problème boo xamante ni nii pour tudd ko. Léegi nag dama déglu ki nekk Xalaat TV mu wax benn jàngat bu am solo. Mu ne Abdourahmane Diouf dafa wax démb ka ne depuis 4 ans ngi nii, 4 at nee na ñuy taxan di jox ay jàmbur. Maanaam ñoom depuis 4 ans ngi nii ci seen parti bi liñ nekk yëpp mooy di jàppale ay nit pour ñu falu, mais ñoom demaluñ seen bopp. Ma ne ko moo yey, parce que Abdourahmane Diouf dafa waroon wax ne depuis 4 ans ngi nii muy taxañ mais mënul am benn mat. La preuve, ci élection législative yële passé dafa ànd ak Thierno Alassane Sall, ànd ak Thierno Bocoum, ànd ak Anta Babacar Ngom, ñu def coalition xat xol ànd xeex Sonko. Bi ñu àggee dem ci àll bi ñoom ñëpp dem taxani, benn matt la ñu am, benn matt muy Thierno Alassane Sall mu nekk député à l'Assemblée nationale. Pape Djibril Fall bi nga xam ne moom kese moo àndoon taxani sax, donc moom moo leen ëppale ay voix, donte ne moom am na benn matt mais moo leen ëppale li nga xam ne moom mooy ay voix. Léegi nag Abdourahmane Diouf li mu def 2024 mooy, te moom bokk na ñu mujjee ñëw ci coalition Diomaye président, mooy dafa gis Diomaye Ousmane Sonko dem ci àll bi taxanal ko, takkal ko sayu matt bi ba teg ko, Abdourahmane Diouf ñëw jàppale Diomaye ngir mu yenu li nga xam ne moom mooy sayu matt boobu noonu. Kon moom mësul taxani, mais dafa jàppale président Diomaye mu yenu say boobu noonu. Nit nag boo ko defalee lu baax day am retour, soit mën na la wax jërëjëf wala mu yëkkati dara ci poosam ni am lu mu la neexalee. Léegi nag Diomaye dafa yëkkati ci poosam neexal Abdourahmane Diouf, mooy mu jox ko poste ministre de l'enseignement supérieur. Léegi nag si loolu noonu nag bu la jayee si ministère boobu nga nekk, nga xam ne yaa ngi dugal si ay nit ba nga jàpp ne am nga doole pour mën a faire face ak Ousmane Sonko, da ngay nax sa bopp. Te gis nga ay nooni démb bu ñu nangoo tey seen pexe dafa jubul. Seen pexe bu juboon heure bii nii Ousmane Sonko kenn du wax ay waxam. Léegi nag dañuy dugg ba fi nga xamante ni nii tey Diomaye lépp lu mu am ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko moo tax ñu ne dañuy jéem a def seen ay manigance, di jéem a def seen ay jaxase. Si loolu démb am na ñu fa gis Ajuma Sow ñu ne Ousmane Sonko moo ko fa yebal. Ajuma Sow nee na leen président Diomaye moo ko fa yebal, te dafa bokk ci conseil président de la République, moom ak keneen ku bokk Pastef ku nekk Rufisque. Mais Ousmane Sonko am na yoo xam ne kenn du ko ñàkkal fayda. Moom li tax ñu bëgg ko politiquement mooy li mu gëm lay wax, li mu gëm lay def, du faire semblant. Maanaam xam ne ni da nga koy xeex wala da nga koy jéem a def ay affaire suuf mu ñëw di dafa yow semblant. Ousmane Sonko nekkul ci yooyu. Discours véridique bi nga xam ne moom lañ ko xamee, loolu moo tax ñu bëgg ko, loolu moo tax ñu fonk ko ba mu jaral ñu lu nekk. Léegi nag jàpp leen ne ñi ngi ci avant le 8. Ousmane Sonko nee na woon dina am avant le 8, dina am suuru le 8 ak après le 8. Lii xew nii yépp jàpp leen ne dañu nekk ci avant le 8. Avant le 8 nag lu nekk dina xew. Ñi doon nëbbatu ñëpp dinañu génn. Ñi nga xam ne dañu bëggoon a opposé wu Ousmane Sonko ba pare di xaw a, parce que xam nañ ne seen ay nit ñu si bëgg Ousmane Sonko la ñu àndal, ñuy layam layami, ñi ngi commencé feeñ, ñi ngi dem ci plateau télé yi, ñi ngi wax. Donc loolu lépp dina feeñ. May wax patriote yi ne leen Nañu waajal le 8, nañu waajal le 8, te xam ne le 8 démonstration de force la nar a nekk pour wan àdduna bi yépp, wan Sénégal, wan àdduna, monde entier que ne Ousmane Sonko kat, askan bi toujours ñu ngi ci ginnaawam te ñu ngi koy soutenir ci projet bi nga xam ne moom la am pour defar Sénégal, aussi pour defar Afrique. Jërë ngeen jëf.